Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ziar. Kapo Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Ngor Faye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ndeysaan, téléspectateurs yi, nii laa kontaanee ci yéen. Sidi Ndour, maa ngi lay bégee, di la ziar. Ibrahima Malick Diaw, maa ngi lay bégee.
Mbayang Loum ngeen di dégg noonu.
Isidore Sène, Isidore, maa ngi lay nuyu.
Mbayang Loum ngeen di dégg noonu.
Modou Diouf, Maa ngi lay nuyu bu baax. Lintous, maa ngi lay ziar. Nene Dieng, maa ngi lay nuyu. Aïcha Bachir, maa ngi koy nuyu. Babacar Dieng, maa ngi koy nuyu. Gora Gueye, maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, gars yi, bëggee naa leen.
Waaye ki muy
Fils de Batlin ak kan? Batlin Siki, Fils de Batlin Siki. Ndeysaan, combat moo nekk noonu ci biir géew bi. Ñu xaar. Momo wàcc na, Momo Ngom wàcc na.
Waaw, Fils de
Momo wàcc na. Sama yaram tàng na, sama yaram tàng na. Nogoy déglootuma, nogoy maa ngi wax rek. Momo dugg si na, xale bi daf may yëngal.
Waaw, Momo ngi noonu ndeysaan.
Le capitaine.
Xale baa ngi noonu. Eh, combat bi daa nar a gaaw.
Waaw, Fils de Batlin, may leen ñu combat boobu ci diggi géew bi.
Waaw. Aca, mi ngi noonu. Fils de Batlin.
Combat lourd, premier combat lourd yaa ngi nii nogoy. Fils de Batlin Siki ak kan la?
Fils de Batlin, mais nag ki muy dajale.
Programme, s'il vous plaît, programme, s'il vous plaît, programme poids lourd, s'il vous plaît.
Moom lañ jàkkaarloo.
Ndeysaan, Fils de Batlin Siki la jàkkaarloo nii.
Aca, mi ngi
Ndeysaan, ayca, Fils de Batlen, lan la nar noonu? Lan la nar noonu? Lan la nar noonu? Takk na ko en tout cas ba mu baax. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen conc bokkul ci làmb ji. Ayca, beneen combat bi ci ginnaaw combat ñoom Batlen Siki. Batlen Siki, attention, loolu la tegal sees, daan na ko. Maa la wax loolu.
Daan nañ Fils de Batlin.
Oh oh, ndeysaan, ay Momo ràccal daxin, déggal loolu, moo ràccal daxin. Bar bi maa ngi lay nuyu. Ndeysaan, ay ca sama gars yi, tey dama kontaan, tey sama xol a sedd. Ndeysaan, o kiin pogum nee nañ lamb séeréer a ko moom, deretu séeréer bi daa yëngu te Momo Ngom mee xam nga ni Ngom la sant, deretu Ngomeen bi yëngal na ma tey. Tey daal na koy yëngu naa.
Waaw, yëngu nga.
Maa la wax loolu.
Lan la tëgg, lan la yëngu lu ne.
La ko yëngal la ko ëpp doole, lii ma ëpp doole.
Moo tax mi ngi noonu, li dalaa ëpp doole.
Laa ilaaha illallah. Combat boobu combat poids léger la. Ndeysaan, arbitre bi am na beneen combat bu muy waaj a soufflé. Ayca.
Noonu ci diggi géew bi ba tey. Momo ngay dem ca diggi géew ba.
Momo la cumbukaayu baayam lay def. Laa ilaaha illallah, loolu rëy na. Da koo dóor tànk, da koo takk ba mu baax, añ ko dóor ko tànk mu ànd suuf. Habib, may ma ralenti boobu, may ma ralenti boobu. Habib, xoolal lii, xoolal lii, xoolal ma lii. Laa ilaaha illallah, yee yee, lii ay lam.
Aca, mi ngi noonu.
Ndeysaan, Fallou Ndiaye kenn du moom. Momo suuf la tibb ji woon ci digg géew bi.
Suuf la tibbi woon.
Ay ca suuf si si seizième la koy def wala suufu ndëndam wala ci kaw ndënd mi.
Laay la xëy la.
Loolu cosaan la ak aada.
Waaw, cosaan la.
Maa la wax loolu.
Waaye Momo ngi noonu ndeysaan.
Looy suuf si ci digg géew bi dafa baax.
Xale Gandiaye la.
Yow ma jox la benn tegtal.
Wax ma.
Suuf si ci digg géew bi.
Waaw.
Boo demee tibb ci suuf si, dem ba sa kër, def ko ci siwo, def ci ndox, sangoo ko, jàmm ak salaam rek ngay am.
Aca, mi ngi noonu ko.
Loolu la ci xale yi jublu, loolu la ci mbër yi jublu, ndax fii bët yi dañoo bëri te làmmiñ yi tamit dañoo bëri. Car macha Allah, mustaay dong la.
Laay dëgg la. Koo koy Fallou beleen na ndeysaan, waaye am na beneen champion buy dugg ci.
Am na beneen champion buy dugg si keñ.
Am na kii ñëw. Ndeysaan, seeni barrière ngi noonu.
Gars yi, bu leen fàtte ne nag lamb ji seen affiche.com lay continuer daw. Ay ca scanneral code QR bi rek daal di koy jënd. Bu dee diaspora 4,99 euros, bu dee fii Sénégal 2000 francs. Ay ca Noxoy am na mbër muy dugg si.
Waaw, am na.
Kookan la? Mais gis nga kaala gu weex yi.
Ibou Ndiaye Obali.
Ba tey gis nga kaala gu weex yi.
Obali dugg si.
Ñoo bokk tegtal.
Waaye mbëri tey ñoo bokk tegtal.
Doomi parcelle bi Obali dugg si na.
Waxoon naa la ko borom.
Barki Demba Ndiaye demi final la ñàkkee. Ibou Ndiaye Obali ngi noonu. Ma ne ko Ibou Ndiaye Obali ngi noonu di dugg si.
Ibou
Laa ilaaha illallah. Nee naa la barki Demba Ndiaye demi final la toogee.
L'ambiance.
Waaye li ma jaaxal tey mooy ñoom ñëpp a bokk tegtal muy weex. Attention.
Ibou Ndiaye moo taaloon safara bi léegi.
Waaw.
Waaw, safara bi nga doon seen, Ibou Ndiaye moo ko taaloon.
Ibou Ndiaye moo taaloon safara bi.
Un très grand champion.
Waaye Boy Faye ngi noonu ci digg géew bi.
Boy Faye, li ma jaaxal mooy état bu doy waar la indi.
Boy Faye, nee naa la boo ko xoolee xam ne tëddul woon di nelaw.
Dul woon di nelaw.
Bilaay tëddul woon di nelaw.
Mais nag bul fàtte ni Boy Faye tey mooy première sortie am.
Waaw.
Ñoom Ibou Ndiaye Obali bii mooy seen sixième sortie su ma juumul. Tey problème de compétition nañuy jéem a xool ba xam kan mooy gën a miin. Sëñ Cissé, maa ngi lay nuyu di la ziar, mu ngi noonu may seen ci kaw waa parcelle, macha Allah.
Noonu ndeysaan.
Ndeysaan, Ibou Ndiaye Obali ngi noonu ak Sika Mbayam.
Jamaïcain.
Jamaïcain.
Paul borom Lutte TV, ziar naa la.
Ba tey fii ci arène nationale.
Ibou Ndiaye Obali ma ngay gas.
War nañ cee wax.
Ba tey fii ci arène nationale.
Ma ngay déplacé wu.
Dimanche.
Ma ngay dem beneen côté.
Novembre.
Mame Cheikh, toppal ma Ibou Ndiaye Obali, Mame Cheikh.
2025 avec Fallou Ak waa Ndiaye Production.
Mbër mi doog a dugg si noonu. Ndeysaan. Jëlal ma lamb ji ni mu taaroo. Jëlal stade bi ni mu rafetee, ndeysaan.
Waaye Ibou Ndiaye Obali dugg si na léegi. Ibou Ndiaye Obali mu ngi ci débat débat.
Ayca.
Aca mi ngi noonu, Ibou Ndiaye Obali ngi noonu.
Ibou Ndiaye Obali.
Am na beneen champion bu dugg si waat noonu tamit. Champion yaa ngi dugg si.
Zone bi dina encombré tey.
Ayca, ñu dem ci combat lourd yi.
Fi ngañ seen teg ay
Ci combat lourd yi nañuy dem fi mu toll nii. Lourd yi dugg si nañ.
Waxoon naa leen ko, mbir a ngi fi.
Ndeysaan, ngañ seen a ngi noonu ànd ak Vieux Dacia di yëngal yaramam. Waaw waaw.
Ñuy jaajëfal waa police nationale. Ñoo yor sécurité lamb ji.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Cey Mbayang Lum. La diva.
Ndeysaan, kooku Mbayang Lum ngeen di dégg noonu.
Aca mi ngi noonu.
Waaw waaw. Champion yaa ngi continuer di dugg si.
Ay waay Mbayang Lum. Ay waay Mbayang Lum.
Ayca, ñu jàll ci combat lourd yi, eggali mini lourd ak lourd.
Ay waay Mbayang Lum.
Am na champion bu nekkaat ca buntu ba, kan la?
Ba tey mbër yaa ngi dugg si.
Ndax Tony Junior mooy ñëw?
Eh, Tony Junior.
Ndax surprise bay ñëw?
Eh, Tony Junior.
Nee naa leen lamb ji tey dina am surprise.
Waxoon naa la ko.
Aca mi ngi noonu.
Tony Junior.
Ndeysaan.
Waaye 10 millions du ay caaxaan.
Ayca, continuez à partager, s'il vous plaît, les téléspectateurs.
Millions du ay fo.
10 millions du ay fo.
Doole ak expérience.
Noonu.
Mi ngi noonu, Paul Manta ngi noonu, moom moo sëgg. Bi mooy deuxième combat poids lourd yi, Paul Manta ngi noonu. Aca mi ngi noonu.
Ayca, Paul Manta moo sëgg ni instant bi.
Paul Manta moom lañ jàkkaarlool, ndeysaan.
Sam papa Pape Mbaye borom Thiès, maa ngi koy nuyu. Sa doom jaa nekk nii ci digg géew bi, Paul Manta, ndeysaan.
Aca mi ngi noonu.
Paul Manta moom ak kan la? Attention, Paul Manta. Téléspectateurs yi, ayca, continuer leen ngeen partager, s'il vous plaît.
Aca mi ngi noonu.
Mu daw, ndeysaan.
Waaye Fall, boo bëggee dégg dëgg.
Ndeysaan, Sefouf Diouf maa ngi lay nuyu, Babacar Faye maa ngi lay nuyu di la ziar, Malick Sène, El Hadj Mor Thiam maa ngi lay ziar. Ndeysaan, Ousmane Faye ziar naa la. Kii ceeb bu Joal la, du Paul Manta, ceeb bu Joal la. La ceeb bu Joal. Téléspectateurs yi ñoo ngi jégalu. Ndeysaan, ceeb bu Joal la.
Ndeysaan.
Tey fii ci arène nationale.
Ceeb bu Joal ak Djidjack ci digg géew. Ma ne ko ceeb bu Joal ak Djidjack ci digg géew bi. Affiche bi ñu yor tur normal nañ ñu indil, génne lu ñu tur bi mbër yi di bëree. Seeni tur normal, nom et prénom, tur ak sant nañ yor. Mais ndeysaan, Djidjack ak ceeb bu Joal ñoo nekk noonu ci digg géew bi. Ceeb bu Joal moo jàkkaarloog ñun, Djidjack moom moo ñu woon ni ginnaaw.
Lamb tey jii.
Ndeysaan, ceeb bu Joal ak Djidjack ak ceeb bu Joal, lan moo mën a am fii? Ndeysaan, Ousmane Ndour maa ngi lay nuyu, Ousmane John maa ngi lay nuyu, Ousmane Faye maa ngi lay nuyu, Ibrahima Diouf maa ngi lay bégee, Metin King, Assane Diouf, téléspectateurs yi kontaan naa ci yéen. Ay ca yàlla jàmm yàgg ci yéen. Continuer leen, continuer leen partager ak abonné bi. Ceeb bu Joal ak Djidjack, combat lourd ci digg géew bi. Ceeb ak Djidjack nekk noonu ndeysaan.
Yaakaar.
Waaye Momo depuis bi mu ñëwee ba toogewul, moo ngi yëngal.